Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax suñu ñaari waajur muy soxna Xadi Seen ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye. Li leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokku réew mi yëpp, képp kuy safoo suñu seen bu mag bii di Waf Production, ñu ngi lay nuyu di la tatagal, di ñaanal bu baax xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di Sénégal. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di dem ba Gab Gaawaan rek, di nuyu xalifa bu baax a baax Cheikh Mouhamad Diop Ibnu Cheikh Ahmadul Makhtar, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cër ci barke Yonent Yàlla Muhammad moom njaboot ga yëpp. Noonu lañ koy ñaanale it Sëriñ Muntaxa Basiru nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cëram ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ koy ñaanale it Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanale it xalifa généraux yi ci réew mi yëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla def si réew mi jàmm. Tey nag ñu am contentement bu baax dalal fi benn ndaanaan, ñëw ba asalem fekk fi benn ndaanaan ñu koy wax Abdou Khadir Fall. Ku wax Abdou Khadir Fall nag sa xel dem ci Gab, ku wax Abdou Khadir Fall sa xel dem ci Cheikh Ahmad Basir, nga xam ne moom léppam Cheikh Ahmad Basir la. Nga xam ne sax xam naa dina ba ci biir waxtaan bi dinañ ci waxtaan, ndax am na guddi gu rëy gu mu koy taxawal fa la ceen doonal kon du koy incha allah. Xam naa ne bu waxtaan bi buñ dooree rek bañ xam nan la ma ne dinañ ci dugg incha allah. Abdou Khadir, nuyu naa la.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu suñu xaarim bu baax, macha allah, di nuyu dëkkandoo yi am di jàmm yëpp, bàyyi ñu kenn, macha allah, di nuyu suñu wasila, suñu bënt ci kër Seydina Mouhamed Cheikh Abdou Khadir Diop, Ibnu Cheikh Mouhamed Diop, borom Gab Gaawaan, di la ziar bu baax, di la wax ne bisimilah.
Ah waaw, comme bala ñu sori xam naa dañuy nuyu rek comme niñ koy defee saa su ne rek, dañuy nuyu suñu mag, suñu yaay, suñu lépp, nga xam ne moom lañ fekk fii muy soxna Ndey Fall, moom it di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram moo njaboot gi, ñëw Amina, soxna Jaara, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Abdou Khadir, bala ñuy sori dañ lay bàyyi rek Abdou Khadir nga ne der rek wayal ñu tuuti ci yonent bi ñu déglu.
Waaw, dañuy jàllale suñu nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit soxna Xadi Njaay, sama wajuru jigéen, ak yaa xawba sëriñ, yaa xawba sama wajuru góor. Di nuyuwaat baax rek soxna Ndey Fall, comme nga xam ne moom mooy sama yaay fii. Di ko nuyu baax, di jiital nuyu borom këram. Bu ko defee nag ñu jublu si nuyoo bi, daal di dem si ligne bi xam ne moom lañ tàmmal soppee rek.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xaala Seexina Seex Saadu Labi uldu Seexina Seex Muhammad Fadal. Seex na Seex Saad bu nee na cofeel gi ma am ci sama maam Rasulullah moo ma gënal alalu dunya, gënal ma sama njaboot. Seex na Seex Saad bu nee na inni uhibbu Rasulullahi seeduna hubban taxaasara anhu naalu wal walado. Seex Saad bu nee na walay sabrox misaara mahabbati hubal xawaali xuluha lawla wal jadada asxa ila nafs min layla wa daratiha wala tuxaaribuhu jumlu wala daadu wa kayfa lahu wa xayru xalqi xaatibata تعرب الورى ما لم ينل أحد من المعارف من نور تجلى ومن عربي الذي يزنى به الكمد. Seex na Seex Saad bu nee na xoola ba sama maam delloo si jant ba takkusaan fansu ila samsi isrudat li dahwatihi wal badru suqa wal asjaaru lahu sajada. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Gëm leen ko moom moo di seex ñi mu sànniloon ñoom ñëpp seex nangul ñu may ñu lu dul jeex. Yow Seex Basiru Kamala. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar kabira la ilaha illallah. Seex Modul Maxtaar maamu Seexul Basiru waliyu Kamal ca Gaab Jóob borom jumaa ja ca Gaab Jóob góor ge ñu digal nañu sikara sibaatu kalimatu tasbih subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah.
Ah, macha allah, macha allah. Kon nag yéen a ko déggandoo, yéen soppe yi, xarit yi, am ni jàmm yi. Kii ngeen gis mooy kii yëkkati léegi mooy Cheikh Abdoul Khadir Fall, taalibe Cheikh Ahmad Basir. Ah, Abdou Khadir, ma lay laaj, Abdou Khadir moom mel na ni asalem lañ ko fekk si. Abdou Khadir, ndax asalem la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll nii, wala Abdou Khadir fan la juddoo?
Waaw, macha allah, sëñ Xaadim, ñu ngi rafetlu laaj bi bu baax a baax a baax. Abdou Khadir nag mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Ndondal. Ba mu fa juddoo nekk fa tuut tànk, sëriñam Cheikh Mahamad Basir ñëw jëlee ko fa yóbbu ko Gab. Fa laa defee sama ndaw yëpp. Yaakaar naa 2012 laa duggaat Ndakaaru di fi jàng sama métier. Waaw, ba toll ni ma toll daal, incha allah rabbi.
Macha allah. Kon daal Abdou Khadir ci biir wax ji daal, kon Abdou Khadir Ndondal la juddoo. Waaye nag Cheikh Ahmad Basir moo ko jëleen yóbbu ko gal àllu Gab Gaawaan. Nga xam ne suñ góor googu nga xam ne di doona nit ku baax, ku tabe, ku am lislam. Yal na Yàlla fayal ñu ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abdou Khadir, bu ñuy tudd Cheikh Ahmad Basir, Abdou Khadir yéen yëg-yëg la am ci Cheikh Ahmad Basir?
Ah, wax dëgg Yàlla nag, laaj nga ma loo xamante ni kooku waxuma la waxu sëriñ sax, waaye sama baay la. Ndaxte Cheikh Ahmad Basir bi may jëlee sama kër yaay, sama kër papa, Yàlla dogal na ne fekk fa sama waajur wu góor. Dafa jaar rek. Moo xalifa bi fa toog tey di Cheikh Muudu. Mu ne dama jël xale yi yóbbu. Woo sama papa ne ko xale yi yóbbu naa leen, mu ne seen yax laa la laaj. Te teewul ba tey loolu mooy fay doxee. Ndaxte boo demee tey sama kër wala nga dem sama néeg, sama néeg yëpp ay photo Cheikh Mouhamad Basir moom nga fay gis. Moom nga fay dégg, te dañ ne xer bu téye sàkket da day dalu. Te man Yàlla dogal na ne gëwuma leneen lu dul moom. Moom rek laa gëm, Cheikh Ahmad Basir. Képp fu fépp fu ñu koy tudde rek, su ma fekkan may dox sax, su ma ko déggee damay taxaw. Parce que am na benn way bu may dégg nga koy way. Su may soo koy way ba dégg ba ma dégg xasida gi mu bind nga koy wax rek. Boobaa lépp lu ma yàlla mën naa la koo jox, ndax day tàggoo sama sago. Sa way yëpp daal man lu ma waxee sama dëgg rek booba ma si gën a neex, macha allah.
Macha allah, macha allah. Kon ku dégg Abdou Khadir li mu waxee, xam nga ne li mu wax gëm-gëm la, te lu mu gëm la, te am na luñ ci xam, am na luñ ci xam bu baax a baax. Li mu wax ne gëmul ku du Cheikh Ahmad Basir, loolu rek mooy li war. Nit ku nekk li ngay gëm, li nga gëm way ci deng, te teewul nag koo gis jox ko wàccuwaayam, jox ko cër ba mu war a moom, waaye nag xamal ne kii nga gëm te gëmoo lu dul moom, loolu rek mooy fulla, loolu rek mooy fulla. Kon yàlla na Yàlla guddal sa fan yow it ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mel na ne Abdou Khadir kon ca Ndondal mu ngi fay taxawal guddi gu rëy Cheikh Ahmad Basir. Guddi googu ban xalaat la am ba tax mu jékki-jékki di taxawal Cheikh Ahmad Basir guddi googu noonu?
Waaw, guddi googu nag dañ doon def fii suñu anniversaire depuis bi ñu duggee Dakar ba léegi. Chaque année ñu koy def, ñu koy def ba yàgg. Ñu ne comme que def nañ ko fii depuis 2012 ba 2021. Ñu ne léegi comme que def nañ ko fii, soppe yëpp fekk ñu fi bañ mujjoon a dem di jël saal sax. Léegi ñu ne pourquoi mënuñu koo yóbbu fa nga xamante ni foofu lañ juddoo. Ndaxte nit ki kat bala ñu laa naw ñu fekk la fa nga dëkk. Léegi bi ma si waxtaanee staff bi ñëpp ñu ne nañ def loolu bi ñu koy jàpp Tabaski ba am 5 fan. Léegi guddi gi foofu lay dem, ñu daal di si am suñu digal nag. Cheikh Mouhamed Djili Diop. Bañ ko waxee moom tamit lim ñu wax mooy maanaam lépp loo xam ne moom ngeen di def, commencé leen ko commencement boo xamante ni daam tànk ginnaaw sa kaw rek la jëm. Te bañ ko commencé waa Gap yëpp bàyyi seen yitte ñëw, sëñ Jili ànd ak délégation ñëw, am nañ si kaw njort lool lool lool. Fañ ko yaakaaroon daal, yaakaar naa romb na ko daal.
Macha allah, macha allah, loolu rek am solo. Abdou Khadir, bu la si kenn jëlee, nit ku nekk la nga gëm, gëm ko te nga nekk ca di def la nga koy war a def, ndax wàññi boo gis ci benn la commencé. Yow da ngay tàmbale rek waaye xamoo fan la yem, ndax lu ngay tàmbalu ñaan nga Yàlla nga am sa njaboot ba sa njaboot di ko àggale. Yàlla na Yàlla motal lépp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon Abdou Khadir, xam naa ne bala ñuy sori rek dañ lay jox rek nga ne der ci Cheikh Ahmad Basir wala Cheikh Mouhamadou Diop, yow yaay xool foo bëgg a jaar rek nga jaar fa.
La ilaha illallah Seydina Rasulo Baay Seex Basiru mooy borom joloore. La ilaha illallah Seydina Rasulo Baay Seex Basiru mooy borom joloore. Xam ngeen ne lii du ay way nde man damay missionnaire ca Basiru ma jox baat mooy borom honoore. Su way wu neexee bu neexul Seex Basiir moo leen neex, du yéen du man Seex Basiir mooy borom honoore. Li muy guddi teewul robam ba feese mbooloo keroog ñépp jooy nan demuk Seex Basiiru. Tiwaawan wa Tuuba ña seen yeeki laayeen cene baa ngi jooyo demuk Cheikh Basiru. Cheikh Basiru di géej yow dangay duy ba feesal keneen duy ñeneen duy ki lay Cheikh Basiru. Tiwaawan wa Tuuba ña seen yeeki laayeen cene baa ngi jooyo demuk Cheikh Basiru. Kile bindu jox ma da daan wax ma bindoo ngir rek bëgg ma yokku ki lay Cheikh Basiru. Gisal baaxu Cheikh Basiru xajul si kayit yow dangay sonn baay ki lay Cheikh Basiru. Ki lee doonu baayam ñëwaat doonu maamam te maamam jamoodi Cheikh Modou Makhtar Diop.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Ku dégg Abdou Khadir li mu way ci Cheikh Ahmadou Bassir nga xam ne way na ko ak yéene ak gëm-gëm ak bëgg-bëgg. Yàlla yàlla wéral baat bi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Foofu la ñuy jaar rek di nuyuwaat bu baax a baax waa Njaajaan nga xam ne ñoom it ñu ngi wàcc seen guddi gu rëy gi ñuy defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal bu baax a baax suñu mag yu baax yi fa nekk ku mel ne Ousseynou Ndiaye, Pape Ndiaye ak ñoom Maam Góor, ñoom Mamor, Imaam Sëñ Modou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla guddal seen fan, yal na yàlla taxaw leen. Ibrahima Diouf ziar naa la, fàttewuma la. Ñu ngi waajal ñoom seen guddi gu rëy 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 waa Njaajaan, Tabaski ba ci ñaari fan ya nga xam ne Serigne Mbacke Ñang awkatu Serigne Khadim Gueye moom moo ko fas yéene taxaw, nga xam ne ku man way la macha Allah, ku man lu muy def. Kon ñu waa Njaajaan ñu ngi koy woo ñëpp, na ñëpp wuy ji incha Allah. Abdou Khadir, bala ñu sori Abdou Khadir, ma lay laaj, Abdou Khadir moom waykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdou Khadir Khadir la, ndax way yonent bi fi mu toll nii si jamono bi ñu toll xaw na yéeme daal, ndax kenn xamatul nit ñi comme da ngay toog di xool sax da ngay wax ne boo xoolee daal day mel ni way yonent bi léegi ay fola. Abdou Khadir, ñooñu ñiy def lu saar bu mel noonu nan nga leen soññ?
Waaw sëñ Xaadim, ñu ngi nuyuwaat bu baax, di nuyu tamit waa groupe Soppe Abdou Khadir Fall, ko mel ni soxna Aimé madame Mbacke. Di jiital si nuyoo bi suñu capitaine, suñu xarit, suñu wëllëre. Di nuyu baax soxna Fatma, ñoom suñuy soppee ñu ngi ca Touba. Di ànd ak ñoom liggéey bi yëpp yëpp. Wax dëgg yàlla ñu ko doon teewlu, xam nga ci groupe la ñuy waxee. Di waxee si internet, ñëpp di ñuy seetaan. Di ñaan soppe yëpp nag ñu abonné si suñ site bi di Walf Production.
Walf Production.
Waaw, moo de boo gisee nag laaj boobu nga ma laaj, maanaam jàngam xaadir moom laa mën a wax ndaxte si laa nekk. Te dafa bëri ay caaxaan torop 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 torop. Ndaxte tabala moom moo di loo xamante ni ñi koy ñiy foo dañ koy jël, ñiy def dëgg di ko jël. Waaye Cheikh Abdou Khadir Jeylaani suñu turando am na fulla goo xamante ni képp kuy foo si tabala, boo xoolee doo ci am avancement. Nee na képp koo xamante ni dangaa bëgg a foo, nga bàyyil ma fi sama tabala yi dem foo moom, mais du ma la may nga koy fooyee di si am avancement mukk mukk. Moo tax man du ma nekk di def loo xamante ni folklore la, comme ni koy sama moromu jànkat yi di waxee. Du ma si yëngu. Te képp ku si yëngu tamit, du ma si ànd ak yow. Te boo gisee képp ku bëgg samay jàng tamit, boo gisee lool nga si ànd ak man. Te képp koo xamante ni bëgg nga samay jàng, yaa ma gënal ko bëggul samay jàng. Ndaxte man li ma yor dama ko bëgg way si denk. Ndaxte tagg yonent bi jaamu yàlla la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag duñ ko yemale ak leneen.
Wallaay wallaay, ndax tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara gën ko ris, dara ëpp ko doole, dara gën ko kenn. Tàggatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn waru koo gën a doon noobul. Kon tàggatu yonent bi fu ñu koy fekk di ko xeeb, moom na xoolaat boppam moom mooy kan. Parce que yonent bi boo koy tagg te muy dëgg ci yow, Fokk mu feeñ ci yow. Ku la seen war naa xam, war naa gis ci yow loo xam ne ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikko ci mu jikko ju baax, ab yar ak dal ak lépp war nañ ko gis ci yow. Ndax yonent bi ci jikko rek la ko Yàlla tagg, wa innaka la ala xuluqin azim, ci yow la ko Yàlla tagg. Kon war na tax képp koo nga xam ne yaa ngi way yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga way ci loolu. Te ngeen bàyyi xel bu baax a baax message bi nga xam ne moom la Abdou Khadir Fall jàllale, yéen nabiyen yi tagg yonent Yàlla Muhammad, comme surtout comme ni nga ko waxee, ñun ñi nga xam ne xaadir lañ, nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, ndax mbir mi xaw na yéeme, folklore bi bëri na si jamono, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Abdou Khadir, ma lay laaj, ñi nga xam ne ay xale lañ comme ñun, doon ay jeunes di tagg yonent bi te nangu ñoo liggéey, ñoo Abdou Khadir lan moo leen war?
Maanaam tagg yonent bi moom boo ko defee, parce que daanaka baas boo romb di nga fa gis lu mat 10 tàggkat yonent ak benn. Xale yi yëpp dañuy sol seeni jàllaab yu gudd, sol seeni garaamu bu ñëw toog, lépp ngir tagg yonent bi. Mais tagg yonent bi dafa ànd ak métier. Man mii di wax ak yow dama am métier te maa ngi tagg yonent bi boole ko samay métier, samay programme, dama yor place, yor samay employé.
Abdou Khadir lan lay liggéey?
Man tailleur laay def.
Tailleur.
Tailleur laa.
Kon Abdou Khadir lim sol moo ko sañsel boppam.
Waaw, li ma solo maa ko ñëwal sama.
Ah macha allah, lii de xanaa moom da boo paree da nga koy sumee rek jox ma ko ma yóbbaale ko.
Waaw, boo la neexee defal si Alaaji Mañaan.
Da ngay defal ci sama waa ji Alaaji Mañaan. Waaw, yu mel nii.
Waaw, Alaaji Mañaan moom dinañ sawar defal ko lii, ndax wax dëgg Yàlla moom luy jëmale tàggatu yonent yi kanam lay def, si lay yëngu. Boo gisee ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, te fuñ ko soxla tamit day yombalal lépp daal. Di ko ñaanal baax, di ko ziyaare bu baax a baax.
Amin.
Waaye nag nit da ngay yor métier, yor boole kook tagg yonent bi. Boo demee ba nga xamante ni tagg yonent bi mayetu la nga def sa métier nag, bu la neexee nga dem si. Waaw, waaye nag man moom lépp loo xamante ni teraanga la, ñaan naa ko Yàlla def am ko si tagg yonent bi, parce que moom laa opté muy sama liggéey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Comme li ma sama benn xarit di wax rek, ah Abdou Khadre day sañse, Abdou Khadre day def lii. Ma ne ko man dañ may joxe yére de, ku ma toppandoo tamit boo jëndee jas ñaar da nga yàq sa xaalis. Man moom loolu mooy sama liggéey, sañse, tagg yonent bi, dem xëy liggéey. Damay xëy jàngi ba bët set ma dem xëy liggéey, parce que nit ki li tax ñu xam la waroo ko fooye.
Macha allah, macha allah.
Ne li tax ki tax ba foo dem ñu jox la cër, ba xool ba yombal la xaalis yéreeg leneen, bu ko di tiitaroo, ndaxte nit ki day xam li mu moom ak liñ ko boole ak li nga xamante ni moo ko moomal boppam. Loolu moo gën. Am na ñoo xamante ni nag tagg yonent bi dañ koo def rek métier, fu ñu dégg baas dem, fu ñu dégg jàng dem. Man duma dem fu ñu ma invité wul. Boo ma wooyee bëgg maa jàngaloo sax, am na fooy jaar doog a ñëw jàngaloo, ndax parce que nit ki da ngay gëm li nga yor téye ko. Waaw, loolu mooy fulla.
Waaw, kon ku dégg Abdou Khadir ni mu waxee, kon daal war nga xam ne kon tagg yonent bi teewut a dem wuti métier. Ndax comme li mu ko wax léegi, li mu wax léegi rek, am na ñoo xam ne jàng comme foo leen woo ñu dem, foo leen woo ñu dem. Boo gisee xëccoo bu bëri bi ak folklore bi ak fo mu bëri mi, loolu bokk na ci li ko waral. Ndax yow boo yaakaarul lu foo dem, comme ni ko gars yi waxee kaajee, boo yaakaarul foo dem kaajee, kon foo demee kaajee rek nga fay nekkee.
Kaay kaay jàll feneen.
Waaw kay, kaajee jàll feneen nga koy nekkee. Kon doo ko jàppee ne lii jaamu Yàlla la, da nga koy jàppee ne lii daal kaajee la, business, affaire yooyu noonu. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo tagg yonent bi. Képp koo xam ne jeune nga, ngay tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga dem wuti liggéey, ngay liggéey ba boo demee nag ba nga xam ne tagg yonent bi comme ni ko Abdou Khadir waxee, dem na ba amatoo temps booy liggéey, nga nekk ci tagg yonent bi nga continuer. Ndax suñu mag ñu baax ñi fi nekk, muy ku mel ni Alaaji Saad bu Samb ak Alaaji Cheikh bu Diop ak Cheikh Diop Mbaye, ñoom Sëñ Xaadim Gueye, ñooñu moom kenn naatable wul ne ñoom seen temps moytu leen, amatuñ temps bu ñuy nekk di liggéey. Li ñuy féetewoo mooy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu la Yàlla mayut nag nga àgg comme ñooñu nañu mel, da ngay dem nga liggéey bay su la Yàlla mayee nga àgg foofu nag nga doog a dem bàyyi métier bi dem continuer tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon message boobu message bu am solo la. Abdou Khadir mel na ni gàpp la yaroo ca daara ja. Abdou Khadir bàyyi na fa gone yi ci daara ja ñuy jàng ba léegi. Abdou Khadir, gone yi nga bàyyi ci daara ja, lan nga leen soñu ñoom?
Waaw, bu loolu yëpp weesoo, maa ngi jàllale sama benn xarit bu ñuy wax Ousmane Diouf, mi ngi ba Dubaay. Kooku nga xam ne lu ma nekk rek mu ngi si, yaakaar naa suñu xaarim xam nga ko.
Sëñ Ousmane dëgg la.
Ñu ngi koy jàllale bu baax, di ko nuyu ba pare di ko jox wàcc waay, macha allah. Ñu ko waxee émission bi rafetlu na ko. Damaa waxoon ne sax dama lay ñëw yónnee loo xamante ni mooy def sa déplacement. Ma ne ko wax dëgg Yàlla ñu may ñii man du ma déplacé, dañuy fekk si. Waaye nag bàyyi nañ ay xale ca daara ja ñuy jàng. Lu ñuy def lu dul chaque jour di déggante ñoom, di leen soññ, parce que dañ ne lu metti yàggul, lu ne àdduna yàggul. Nga nit ki moom loo muñul doo ko fa fekk. Te sëñ bi da doon wax dane ku muñ muñ. Bu fekkente ne muñ nga rek, bul gis nit ñi dema ko ñëw rek nga ne damay dem, toogal ban yeewi la. Loolu mooy farata ji nekk gor.
Macha allah, di leen ñaan bu baax a baax a baax a baax. Ñu topp ndigal sëñ bi ba sëñ bi yeewi leen, ndax loolu mooy seen cër.
Macha allah, kon gone yi ci daara ji, ñi nga xam ne ñoo des ci daara ji, yéen xale yi déglu leen bu baax message bi nga xam ne moom la Abdou Khadir jàllale léegi. Ndax it sëñ Mansour borom daara ji daana wax naan boo bëggee dara da ngay def ci dara ji dara, waaye soo bëggee dara te doo def ci dara ji dara, doo am ci dara ji dara. Kon nag loolu war na tax ku ne góorgóorlu di jiima def ci dara ji dara ndax nga am ci dara ji dara, loolu rek moo la ko mën a may. Kon xale yi ci daara ji yéen bàyyi leen message boo Abdou Khadir jàllale léegi, bàyyi leen ko xel bu baax a baax, nga xam ne loolu moom rek moo leen war, nekk ci ndigalu sëñ bi, lu mu la digal nga def ko, lu mu la bàyyi, lu mu la tere nga ba ko, loolu rek mooy li war. Abdou Khadir kon mel na ni moom Abdou Khadir jógee na ca daara ja, ñëw na Ndakaaru. Abdou Khadir am na métier, tailleur la. Abdou Khadir mu ngi woy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdou Khadir kon nit ñi ñu ngi koy xool di roy Abdou Khadir jëfu kaanam. Abdou Khadir kuy tagg yonent bi lan moo la war?
Li ma waxoon léegi rek, képp koo xamante ni da ngay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war nga def ay jëfin. Même boo mënta def lim, boo mënta roy jikkoom yëpp tamit, war nga def loo xamante ni képp ku la gis dina am si yow wala mu bëgg la wala mu sopp la. Ndaxte dañ ne yonent bi képp ku koy tagg dina def, bu dee dëgg la si yow dina def jeexital si yow. Te kon nag ñi nga xamante ni ñoo ngi soppe Abdou Khadir di ko béggee, di nga xamante ni fu mu leen soxla ñu dem, ñooñu mënuñoo def lu dul di leen ñaanal, di ko sàkku si ñoom. Ndaxte dañ ne kenn ku la bëgg rek jar na
daw ba dem.
Ndaxte Yonent bi moom daanaka amul tànk ginnaaw.
ñi la bañ.
Li ñuy def lu dul di leen ñaanal. Li tax ñu bëgg ñu, yaakaar ko si ñun, Yàlla def ñu gis ko si ñun.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barki yonent bi.
Amiin. Abdou Khadir, bala ñuy sori xam naa kon dañ lay joxaat kàddu gi rek nga woyalal ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax xol yi gën a féex.
Muhammadun safiuna fil mashri wa alihi wa sahbihi wa lazari. Seex na Seex Saad Bu neena wa baxdu inni laayisan billahi min sharri ma janaytu fil mala arju an yarhamani fil akhira hatta akuna haizan mafakhira. Seex na Seex Saad Bu neena zabit imani ya xaribal faraji yaman ahata ilmuhu bi tasrije yonen.
Ah, macha allah, macha allah. Mel na ni li ñu cëral ci waxtu yi mu ngi bëgg a cate. Du ñu defaat rek comme ni ñu koy defee saa su ne rek, santaat Yàlla bu baax, julliwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, santaat bu baax suñu ñaari waajur muy soxna Xadi Seen, Cheikh Abdoulaye Ndiaye, di siyaare waat bu baax a baax waa Jaajaan, te di leen wax comme li ma ko waxee woon léegi rek ci bis boobu ñu taxawal tabaski ba ca ñaari fan ya nga xam ne Sëriñ Mbàkke Ñang moo ko fas yéene taxaw ci guddi googu noonu. Di ñaan di waa Njaajaan ñu ngi cey woo képp kuy soppi rek, képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah, ñoom ñu ngi la cey woo nga wuy si incha allah. Xam naa Ousseynou moom mooy jëriñ ñëpp, dañuy jël loolu rek teg ko ci loxo moom, xam naa mu ngi ci di wax di jaar foofu rek wax ne Ousseynou mu ngi cey woo ñëpp. Ndax dégg gis naa posté fi ñu ciy def ak taxawaay ci taxaw, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla taxawu leen ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di ñaanalaat bu baax suñu wasila si Abdou Khadir Diop, yal na Yàlla guddal fanam wér gi cëram. Di ñaanal Cheikh Mouhamad Diop Ibnu Cheikh Ahmadul Makhtar, nga xam ne tey mooy Cheikh Mouhamad Diop, mooy Cheikh Ahmadul Limam, mooy Cheikh Ibrahima Khalilullah, yal na Yàlla guddal fanam wéral cëram ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Noonu lañ koy ñaanalee waa mbokk yi nga xam ne ñoo ngi siifur suñu seen bu mag bi di wax production, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fan wéral cëram. Noonu la ñuy ñaanale waat waa asalem gi nga xam ne fi lañ fekk si ku mel ni soxna Ndey Fall, moom it yàlla na Yàlla guddal fanam wéral cëram ci barke yonent Yàlla Muhammad, moom ak njabootam yëpp. Ñu ngi leen di ziar baax, di leen béggee, di ziar bu baax waa Yaraax ga nga xam ne fa lañ bàyyee ko, di ziar suñu yaay fa nekk ak suñu baay fa nekk, di ziar waa atelier Nabien ndax nga xam ne ñoom it ñu ngi wàcc seen guddi gu rëy gi ñuy wàcc muy le 18 juin incha allah, fas yéene tantal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñoom it ñu ngi waaj. Di nuyu su baax suñu yaay soxna Oumy Diouf ak njabootam, ku mel ni soxna Khadiya, ñu ngi koy ziar bu baax, soxna Fatou ak njaboot gu sew gi yëpp, ku lim da ngay juum. Ñu ngi ziar bu baax waa Njóobeen nga xam ne ñoom lañ bàyyeekoo, ñoom it yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër ci barke yonent Yàlla Muhammad. Abdou Khadir, xam naa bala ngay yëkkati waat rek dañ lay wax nga sant ñi nga war a sant, gërëm ñi nga war a gërëm, bala ñuy yëkkati parole.
Waaw, macha allah, suñu Xaadim, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di delluwaat di sant waajur yi rek, soxna Xadi Njaay ak sëriñ Yankhoba Fall nga xam ne fa laa jógee tey jii. Di leen nuyu bu baax, di nuyu suñu wasila Cheikh Abdou Khadir Diop bu baax a baax, macha allah. Di nuyu waat soxna yëpp rek. Di leen nuyu ñoom ñëpp, macha allah, amuñu seen fay daal. Di nuyu bu baax soxna Xadi Njaay sama waajuru jigéen ak Sëriñ Yankhoba Fall, di ko bëggee, di ko ziar baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan. Nuyu baax suñu wasila Cheikh Abdou Khadir Diop nga xam ne luñ dugg rek incha allah rabbi ñoo koy déggal moom. Di ziar mbokk yëpp rek, macha allah.
Xamal ne comme que waxtu wi jeex na nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, macha Allah.
Kon Abdou Khadre, yëkkati rek, xam naa ñu jaar foofu yëkkati jotaay.
Mustafa yi gën gi jaam ñi, ku ko gëm texe, mu jóg santati Mamadu Rasul. Mustafa yi gën gi jaam ñi, ku ko gëm texe, santati Mamadu Rasul. Mustafa yi gën gi jaam ñi, ku ko gëm. Soppe yonent bi loxo ca kaw Mamadu Rasul, soppe yonent bi loxo ca kaw Mamadu Rasul. Yaa ma gënal lu ma am Mamadu Rasul, yaa ma gënal sama yaay Mamadu Rasul. Dafay ngën gi jaam ñi, ku ko gëm texe, santati Mamadu Rasul. Mustafa ngën gi jaam ñi, ku ko gëm texe.
Di nuyu bu baax a baax a baax a baax soxna Ndeye Fall bi nga xam ne moom lañ fekk fii. Moom ngeen fekk fii, mu yaatalal ñu bu baax a baax, di ko bëggee, di ko ziar bu baax. Di nuyu njaboot gi yëpp, di nuyu sama soxna bu baax a baax a baax, sama tout tànk soxna Ndeye Fall. Macha Allah, kon ñu def jërëjëf sëñ Xaadim.
Ah waaw, wax nga dëgg de, so yaa Zeyda soxna Xadi, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko bëggee moom it. Yal na Yàlla guddal fanam, wéeral cëram, nit ku baax la.
Waaw.
Ku gëm diine.
Caméraman bi nag, macha Allah.
Alaaji Mañaan, Alaaji Mañaan kenn du moom, yow kenn du moom.
Yàlla mbir mi am na solo, fekkoon na ko sori, waaye nag fexe na ba mu teew. Di jéglu baax nag déplacement yu métti yi. Waaye da mbir moom boo si nekkee doo moom sa bopp. Fu ne lan lay soxla, fu ne lan lay yóbbu. Waaye yaay xam li nga bëgg rek nga nekk si. Di ñaan nag soppe yëpp. Waaw, képp kuy bëggee Abdou Khadir Fall di ko teewlu rek, nga topp site bi wax ko nga abonné si.
Abonné wax Produit.
Abonnement yi wax Produit, ah macha Allah nga xaar.
Waaw, macha Allah. Kon yéen a ko déggandoo noonu. Kon xam naa rek dañuy jaar foofu rek yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha Allah. Abdou Khadir, jàmm si yow.